Salaamaaleykum mbokk yi, tey nag ñu ñëw ci seen émission bu mag bi di nga xamante ni moom mooy saytu làmb. Tey nag ñu ñëw ci bisu ambulance, préparation bi gars yaa ngi koy waajal, maanaam supporter yi ci boppam ñi ngi yëngatu bu baax a baax a baax. Ki nga xamante ni nag moom nekk sama wet muy Déthié, Déthié Bool, ku nekk xam na ko. Maanaam tey jii dafa jël li nga xamante ni moom mooy bis bi teel ko boppam. Déthié, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax a baax, di la nuyu, di la laaj ban yëg-yëg nga am tey ci bisu ambulance bi tey.
Waaw, xanaa gën a santaat Yàlla rek, ginnaaw bi ma nuyoo Sénégal, nuyu waa Thiès. Tey ku ne xam na ni dëkk bi yëngu na, ndax Matar Mbaye ambulance day sunu rakk, am jom loolu, yaru loolu. Tey nag moom combat, gis nga dëkk bi keroog ëppal presse bi gars yi def, wane na lu ne. Keroog fees na del, mu jubóo ki mbokkam, ànd ak dëkkandoom, xale yi jugaat nan, ñëpp jug, ndax dañoo gëjoon am combat, am fu mu jógee woon nag, ñu ñëw waxtaanaat nag ci biiru bokk, juboo, suñu borom dimbali ñu, Yàlla mayaat ñu combat tey jii 16 dimanche. Di ko ñaanal ndam, ñaanal ko jàmm, waaj nanu. Tey nag waroon nanoo génn ñun, waaye danoo ñëwaat ndax ambulance sunu rakk loonu am, te mu am fu mu teg bëtam nag bëgg faa dem. Tey boo xoolee dëkk bi nga xam ne ñëpp pare nanu. Waaw, yónni nañ ko nag, yàkkamti ko, ndax ku jubóog say bokk, ànd ak say bokk, la nga xamante ni woon nit ñi gisoon nañ ko ci yow muy tolof tolof, Yàlla nag moo koy def ci nit, waaye bu ko dindee rek jeex na. Waaye bu ci kanamee tuuti tuuti nii nii, waaye dinañ xam ne borom bëri gob gerte kenn du ko siis ci maafe waay.
Lu leer nga wax Déthié. Keroog bi ma ñëwee ci open press bi, damaa gis ambulance yëngatu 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 ba si àgg rek rangooñ yi daal di génn. Lan moo waraloon loolu, rangooñ yooyu génn, lan la?
Waaw, mooy li ma la wax, ndax bu xoolee li ko dar te woowul kenn, woowul kenn de, nit ñee ñëw, nit ñi ñoo ñëw bëgg ko lool, mu doon seen champion, mu xool gauche, xool droite, mu fees del, waaye rangoñ faa mu tuuru.
Dëgg la. Tey jii boo ko doon conseillé moom ambulance.
Waaw.
En tant que ambulance ak fi mu jógee yëpp. Tolof tolof yi mu jaar tey jii, boo ko doon conseillé.
Waaw.
Lan nga koy conseillé?
Entraîné na, entraîné na te mbër doole, entraîné na, na def ndànk rek, na def ndànk te tey combat nag bañ nañ ko ban ne làmb da ngay làmb, da ngay làmb, boo lambee daj bu nooyee rek demal. Mën naa fàqat, mën naa wéyale, mën naa mboot, mën naa téq téq mbiir, lu mu laaj na ko def.
Déthié, est-ce que xam nga ni yow yaay làmb?
Waaw, damaa bokk ci làmb, ndax aaranu Madina Fall ñoom mbat leen sikki ban daan bëre, man maa naan sàjj làmb ja, samay baay di tëgg làmb ja. Man lu ma la wax ci làmb fayee ko bor.
Dëgg la.
Wokkatu balaa neex melentaan matt la. Wokkatu balaa Pare naa bu yàgg, dinaa wax ba dugg ci gaalu waxande.
Tey nag daa mel ni melentaan dalaa mat tey.
Sama mbërë ma ko jaral. Armée la ñuy bëreel. Waaye na xam ne ñun ñooy bàngoo. Ñun ñooy bàngoo.
Armée de bu dajeeg bàngoo rek pare nga.
Ñun ñooy bàngoo.
La ilaha illallah.
Bu ci kanamee tuuti tuuti.
Kon tey dara du sedd.
Waaye dina mel ni la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Ba ngóor jaayee mbamba.
Ne nopp ya du dem.
Ne du dem. Loolu kenn mësu koo gis.
Ambulance ca kaw ca kanam.
Ambulance rek.
Ca kaw ca kanam.
Barke Serigne Touba Mbacke, ñëpp a pare, pare nanu.
Ana sabar yi?
Ñëw nañu, ñu ngi ci kaw kaar.
Na sabar yi wàcc.
Bool yi ñëw nañu.
Na sabar yi wàcc.
Cung yi ñëw nañu.
Na sabar yi wàcc.
Tama yi génn nañu.
Na sabar yi wàcc.
Ngéwal yëngu nañu.
Na sabar yi wàcc.
Cees woote na.
Na sabar yi wàcc.
Taaxi kaw.
Na sabar yi wàcc.
Dakaaru Léppay wàcc.
Na sabar yi wàcc. La ilaha illallah. Lii lañ leen bigal, lii lañ leen dencaloon, macha Allah, ci ki nga xamante ni moom mooy Déthié Bool. Déthié Bool nag bu taaxi kaw yëngoo rek ngeen xam ni moom moo ko yëngu. Dama ni gars yi, Dakar tey nag du yomb, macha Allah. Ambulance, li nga xamante ni waa taaxi kaw defal nañ la ko, dañoo bëgg nga fay leen bor bi, muy lan? Jàpp daan ñibbi en Déthié.
Loolu rek lay ñaan Yàlla nag moo yor ndam. Tàllal nañ ko suñuy loxo. Yàlla nañ ko Yàlla may.
Yàlla nañ ko
Ndax moom mooy maye, mooy def lépp. Yàlla rek la. Yow Yàlla suñu borom, yow mi dara tawul, ñu ngi lay ñaan sa kattan nga mayal ñu ambulance ndam. Mu seddu guy, ñu dem ci jàmm, ñëw ci jàmm, amul violence.
Jeex na tàkk.
Ndax Thiès duñ def loolu, xamuñu ko sax.
Jeex na.
Dañuy silvissé nii rek, dem ànd ak suñu mbër, suñu borom may ñu ndam, ñu daal di ñibbi si waat.
Jeex na tàkk.
Loolu la ñuy ñaan.
Ok, mi ngi noonu mbokk yi, loolu mooy kàddu yi nga xamante ni moom la fi Déthié Diop, Déthié Bool bàyyi.
Kontaan naa.
Donc ñu ñoo joxaale keneen koo xamante ni ah ku tàng lañ leen di indilaat nag léegi léegi.
Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli si Yonent bi, duñ def lu dul sant suñu ñaari waajur, gërëm ñëpp, di sant waa Sénégal, di sant waa site bi, di gërëm ñëpp. Waaw, combat bi moom tey la préparé nañ ko, nan ko naan préparé rek. Waaw, combat nag moom, xam nga combat bu nekk ak la mu laaj, mais combat ambulance mi ngi doog am combat de la qualification, combat de confirmation tamit mi ngi koy doog am si live am. Moo tax it ni ñu koy doon préparé bokkul ak yeneen combat yi ñu doon préparé. Préparé nañ ko si wàllu mystiquement ak mentalement, moralement, ak si wàllum supporters yi, si violence bi ak yëpp, lépp daal taxaw nañ ci waxtaan si ngir ndax làmb ak jamono ji mu toll nii, ndax parce que violence bi see bari. Pare nañ lépp daal, di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam daal, am nañ ci yaakaar. Waaw, xam nga combat de la qualification wala combat de la confirmation moom la ñu wax, ndax parce que ñun daan nañ ko sa géew ba, ñu ñëw ba fii même pas une semaine ñu daan ñi def nañ recours, dafa def 4 appuis ki nangam ak nangam, xam nga. Mais dañ koy nangu, ni ñu koy nangoo mooy combat de la qualification lañ koy tuddee wala combat de la confirmation moom lañ koy tuddee, ndax parce que c'est la première fois mën nañ ko nangu. Mais tey la lépp di leer. Waaw, tey la lépp di leer bu soobee Yàlla yonent, ndax parce que la sa war lépp def nañ ko, ndax parce que combat bi bu boo seetloo am na un an ma daal lépp tëddul nelawul, lépp mi ngi koy entraîné suba ak ngoon. Boo seetloo sax tooy na fi ñaari yoon, ndax combat bu yàgg moo waral loolu. Mais ñu ngi ciy sant Yàlla ba am nañ sunu mbër yaakaar daal si wàllum boxe beeg, si wàllum physique bi, wàllum mystiquement beeg lépp daal ak wàllum bëre bi.
Waaw Babacar, dañ lay nuyu, di nuyu mbokk Sénégal, di nuyu waa Thiès, waa Taax Kaw, surtout waa Taax Kaw amuñu seen fay. Zone Taax Kaw, waa Manna Fall, waa Kër Seex, waa Kër Ma Alaaji, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen masaw. Fi mu toll nii wax dëgg Yàlla sonn nañ. Combat bi nag suñu combat la. Armée li ñu koy wax mooy ñun dañuy ñëw firndeel. Bee passé dañ koo daan, muy ñëw naan 4 appuis la ak du 4 appuis. Te Matar suñu Matar la. Tey Matar bu daanee suñu ndam la, bu daanee suñu ndam la. Yaa ngi dégg? Tey lamb ji dañ koy teg suñu bakkan. Boo xoolee fan si club bi, boo xoolee ñi nekk ci ginnaaw actuellement par rapport ak ñi fi nekkoon, tey ñun jeunesse Taax Kaw ñoo mobilisé wu doon benn, jiital Matar topp ci ginnaaw. Yaa ngi dégg? Tey lamb ji suñu lamb la. Te maa la xamal ñaari baat de, Matar am na entraînement, am na physique. Tey yow keroog open press ba boo ko gisee nga xam ne Matar beneen Matar la. Yaa ngi dégg? Keroog tuuti la bàqu commencé ñàkk. Kon ñun suñu xel dal na, vraiment suñu xel dal na. Bon, Matar moom mbër complet la. Matar boo ko xoolee nga xam ne mbër complet la, foo ko woo mu wuy si la. Man li ma koy conseillé mooy na respecté adversaire am, loolu dong laa koy conseillé, na respecté adversaire am. Yaa ngi dégg? Lamb ji suñu lamb la, fi mu jaaroon fa lay jaaraat, ñu daan ko si soobee Yàlla incha Allah. Bon, depuis boobu ba tey ñun ñu ngi nekk suñu préparation ba gars yi yëpp moom wax dëgg Yàlla non violence la ñuy dund. Yaa ngi dégg? Te lamb ji dañ cee am, dañ cee séntu lu rëy. Kon doon du ñu yàq suñu lamb, du ñëw ba fii di yàq suñu lamb. Boobu ba tey non violence la ñuy doxee, te bu ñu demee incha Allah Dakar tamit non violence la ñuy dox, suñu mbër daw ci kaw mbër mi daan ko, match bi tas.
Waaw.
Di ziar, di jiital nuyoo bi ci turu Iba Gaye, moom mi nga xamante ni moom moo ñu woo, maanaam di la firndeel ni gars yi fi nekk nii yëpp dañoo demee bëgg booy yu ndaw yeeg ñi ci des yëpp dañoo demee. Moo tax nga gis lim fay tey jii, comme li nga wax sànq, li nga fi gis nii ah mosoo koo gis. Maanaam boo yëpp dañoo mobiliser wu pour pare pour jàppale mbër mi, ndam rek lañ soxla, parce que ku ne xam na moment biñ tolloon. Waaw, dañoo nekkoon ci camp boo xamante ni dafa métti woon trop, ñu dégg lu ne. Moo tax fi mu toll nii faaw ñu jéem a defaraat, yeesalaat. Ñu bëri tey jii ay ñoom Iba Gueye, Ndoye Gueye, Papa Lay, Khadim, Baye Barde, gars yëpp ñu ngi préparé dem làmb ja, xam nga, jàppale mbër bi, parce que duñ ko commencé yàgg na. Instant bi nag pare nañu ci côté bu ne, ci entraînement coach sam nee na pare na, laaj nañ ko sànq muy ay dara, nee na pare na. Wàllu fan si club bi nag Iba Gueye defar na lépp ba mu nice, gars yëpp a ngi ci ginnaawam, fu mu ni fala fala lu mu waxul waxuñu ko. Di la wax nag instant ndam rek lañ soxla, mbër mi rek la ñuy xaar mu yëngal ci suuf, gars yi yëngal ci kaw.
Waaw, voilà.
Defar ba mu baax, yaa ma gën a xam, amul leneen, yara tàkk.
Mi ngi noonu. Kon nag ci fans club bi lañ leen di kii, gars yi nañu gars yi ni ñëw ñu wax ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo topp ci ginnaaw Matar, ñoom ñoo topp ci ginnaaw Matar, ki nga xamante ni moom mooy président fans club bi di Ndoye Gueye. Donc Ndoye, gis nañu ni nga xamante ni noonu la sonnee ci Matar fan yii yëpp, tëddul nelawul, xam nga mi ngi ci Matar, mi ngi koy topp fépp li nga xamante ni rek suñ ko defee am ndam rek. Ndoye Gueye dugg ñu ci loolu, muy président fans club bi. Ndoye, lan ngay wax ci li nga xamante ni moom mooy préparation bi ak ñi nga xamante ni moom la fans club bi toppee sa ginnaaw, ndax confiance bi xam nga bari na trop, macha Allah?
Waaw, Di leen nuyu yéen ñëpp. Instant bi dañuy ku xool lii rek xam ne yaram daw na quoi. Ndax mbër tey suba ba léegi ba bu génnee amaana dana xam na ne koñ bi deselatuñ ko dara. Ñun nag moom ba muy neex gars yi dañoo écarté woon. Ba muy métti gisatuñ kenn. Mu métti nag ñun booy ñu ñangoo jël lépp en charge. Kon nag di si sant booy yëpp, booy fans club yëpp, ñëpp ko xam chaque jour dañ leen di woo. Ñu bàyyi seen yitte ñëw fekk si ñu. Di si jiital ñëpp gars yëpp. Ñoom Iba Gueye gars yi amul xaaj ak seen quoi. Xam nga boobu ba léegi gars yaa ngi daw, gars yaa ngi wut rien que pour sawaay ñu dekkalaat ko. Mu jug wane boppam. Xam ni carrément lamb ji desee am wàll.
Baax a baax. Tey nag ñu ñëw ci préparation combat Matar bi. Donc ñu ñëw ci li nga xamante ni moom mooy fans club bi. Tey nag ñu leen dénk sa laaj sa xalaat, ndaxte Matar fi la dëkk, ci koñ bi la dëkk. Préparation yi nan ndax ngeen ko dundee, nan ngeen waajalee ki nga xamante ni moom mooy Matar Mbaye ambulance?
Ah, wax dëgg Yàlla de, xale yi de bopp ba tey yenn la tunu, fanaana la tunu, rawatina nag Iba Gaye mi nga xam ne mooy sama doom di sama taaw. Fi mu ne nii léegi laa ko woon ni ko ñëwal nga def si sa biir bi dala bala ngaa dem. Waaw, fi mu ne nii su xëyee su ma ne ko gay kaay ndékki, mu ne ma menge bàyyi ret menge. Fi mu ne nii moom fu nu mën a wutee ret ba am dara. Ma ne ko Yàlla baax na, Yàlla bu Yàlla tas yaakaar. Xale yi nag jàppale na nu Matar, rawatina nag Iba Gaye mi leen jiite. Iba Gaye fu na tànkam bi dugg na fa ndax Matar Mbaye. Matar Mbaye nag looloo ko war ci Iba Gaye, ndaxte ñoom ñëpp taax kaw la ñu bokk nekk, xeexu ñu xuloowu ñu àndandoo doon benn. Man mii di wax ak yow, magu Matar Mbaye, Marème Mbaye, ma ngi sunu kër di sëy. Jàmm ak salaam moom la ñu sekk. Heure bu Matar di bëre sama boolu añ day dikk ba léegi ci mujj. Matar yàlla na ko Yàlla may ndam li mu bëgg, yàlla na ko Yàlla defal. Yaayam di Ndogu Gay, yàlla na ko Yàlla jàppale ba bëtam yooyu ni xifeet. Waaw, fii moom jàmm ak salaam rek a fi am. Xale yi xeexuñu, xuloowuñu, ñoom ñëpp a ngi ci jàmm. Ba biiga ci mujj ñoo ngi woon ci sunu kër gii di fecc ka def lu nekk. Yàlla na leen Yàlla jàppale, jàppale mbooloo mi jullit, ñu dem ak jàmm, dikk ak jàmm, dara ban faa am. Xale yi nag nañu teey te def nànk, ku leen wokk buñ ko wokk, ndax fi mu ne nii temps yi moom li xew ci terrain yi dara rafetu ci. Xale yi nag nañu daw, daw taxut a ragal. Waaw, ñoom nañu dem xool la leen fi indi, ñu jël ko ñëwaat. Loolu daal laa am lu may wax.
Waaw, tey Alaaji, tey nag ñu ñëw ci préparation Matar bi. Tey mobilisation bi ñu gis fii tey TK gëj nañ koo gis trop. Lan moo waral lool ak ban yëg-yëg ngeen am tey ci Matar bi?
Waaw, parce que ginnaaw bi ñu sant Yàlla jël si yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur, parce que ku ne xam na ne ñun ndaw ñi làmb la ñuy dund, rawatina secteur bii. Te dañoo nekk ay tànk tout tànk, xam nga, di yëngu ci làmb, xam nga, xale yi gën ñu koo bëgg tamit, xam nga, duñ ci encouragé. Kon li ci des mooy faaw ñu gën a rey suñu bopp, parce que lii yombul, lii gën na fee am. Xëy na Yàlla dogal na am naa fi combat ñàkk ko, mais dama koy sant Yàlla bu baax. Mais tey bu ñu doomaatee ba combat ambulance ak armée taxaw, armée taxaw di laaj xanaa revanche ambulance. Xam nga combat boobu bari na wax, moo tax ñu taxaw pour leeral ko, mais du woon yoon sax moom ambulance ñuy bëre, parce que armée man la woon a bëreel. Mais lii la Yàlla dogal, kon dañ koy sant Yàlla bu baax.
Tey nag yow am ñu tëree sax Alaaji, nga doon mbër moo xamante ni tey ji kenn dootu la présenté fii ci Thiès. Tey ji ki nga xamante ni moom mooy ambulance, boo ko doon conseillé, nga koy digal, lan nga koy conseillé tey?
Waaw, parce que làmb ji bari na coow. Ambulance ku ne xam na ne gis na fi ay jaar-jaaram. Xëy na nag Yàlla mooy xool lu ko neex si jaam bi mu def ko. Mais waa Ndakaaru, Sénégal sax laa wax, ñëpp la xam koy ambulance, parce que ambulance bërikat la, mbër kaamil la, ndaanaan la. Parce que sorte yi mu fi am, yi mu fi def, mbooloo mi mu fi yóbbu, gisuma benn mbër bu ko fi def. Mais kay tey nag bu demee ba demee nii, dañuy gën a sant Yàlla suñu borom. Te xam ne daal li ñu koy gën a ñaax mooy na respecté boppam, respecté mbër mi, jox ko fulla ak fayda. Comprendre nga? Leen li ci des mooy bu arbitre sifflé mu dëggal boppam, wan ni ko tey dama laa war a ñëw duma jàpp la daan la. Te man loolu laa ko gëm, loolu laa ko appliqué, parce que lu mu liggéey xaju si armée. Kon maanaam li ci des mooy appliqué ci kaw armée, jàpp ko daan ko, naka agressé ñu dem ñibbi. Parce que xale yi lii yombul quoi. Gis nga booy te booy boo dee xool ñoom ñëpp dañoo bëgg làmb.
Waaw.
Booy bu ñu jógee ñu jug.
Waaw, yow nga doon bër moo xamante ni xëy na TK soo waxee dinañ la dégg. Te tey ji gis nañ làmb ji ni nga xamante ni moom noonu lay doxee, violence bi bari na, te jugee Dakar, Thiès dem Dakar bëri ji dafa metti. Donc lan ngay wax ci non violence bi, maanaam?
Waaw.
Digal ko say supporters.
Ñun chaque jour non violence dañuy woote, parce que ñun ñëpp ay Baay Faal lañ. Ñun xamuñu lu dul xolal dem jàpp supporter, Suñu mbër daan, ñu àndaat ñibbisi, parce que ñun looloon xam. Leneen li ci des aussi mooy waa taax kaw tamit gépp dañoo war a génn taxaw jàppale ambulance, ñaana ko Yàlla may ko ndam. Surtout rawatina tamit kilifa diine yëpp tamit ñu ngi leen di nuyu ñëpp, di leen tàllal loxo, di leen ñaan Yàlla ñu ñaanal ñu am ndam si kàttanu Yàlla. Te gëm naa ne ndam li incha Allah si kàttanu Yàlla dañ koy indi fii Kees.
Incha Allah mi ngi noonu, ndam li incha Allah dañ koy indi fii Thiès. Loolu la mbër mu mag bi nga xamante ni moom mooy nu mu tudd Alaaji Gaynde wax. Donc bu doon kàddu yoo xamante ni bu ko mbër mi déggee dina ko maanaam dina am lu mu def ci moom. Donc nag dañoo am bis boo xamante ni waruñu ko perte tey, muy laay Alaaji Gaynde, muy ñi nga xamante ni ñoom ñoo topp ci ginnaaw Matar Mbaye ambulance yëpp. Tey jii du bisu ñàkk, Yàlla nañu Yàlla defal ndam, Yàlla may ko ci ndam lu sedd guy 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 guy. Lan ngay digal ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci écurie bi? Parce que écurie dafa metti, yor ko dafa metti. Yéen ñi nga xamante ni yéenay jiite écurie bi, lan ngay digal ñi nga xamante ni ñoom ñooy topp seen ginnaaw, muy mbër yi ñi nga xamante ni am nañ combat ak ñi nga xamante ni amuñu combat?
Waaw, parce que préparation làmb dafa métti. Parce que boo dee xool mbër dina am staff, dina am encadrement aussi. Ñun lu ñuy wax mooy sunu mbër chaque jour ñooy nekk di entraîner, ñun lu ñu liggéey ñun ñoo ko xam. Dëgg la dans staff bi dinañ ñëw sax, mais ñun li ñu yor ñun ñoo ko xam. Mais ñun li leen gën a ñaax mooy bu ñu demee nan xam li ñu yóbbu. Dañ ñoo yónni am lu ñu war a dem jëli, nañ dem jëli ko indiwaat ko si kàttanu Yàlla. Beneen bi ci des mooy te nu bañ a warante, parce que làmbu Dakar ku ne xam na nu mu demee. Sot dafaa am. Te man li may dëggal ambulance mooy su siggee xool ma, ma xool ko, bu taxaw ak armée da koy jàpp daan, parce que fit bi nekk ci man tey laa koy sol, xatar gi nekk ci man tey laa koy sol, ambiance bu nekk ci man tey laa koy sol si kàttanu Yàlla, parce que ñun waa Taax Kaw amul ragal. Waaw, xam nga li des mooy ñoom staff bi, encadrement bi, nan def leen war. Bu ñu duggee ba biir stade nañ ñu baw suñu mbër toog seetaan boo xam ambulance dina daan armée am du daan armée, wala ambulance dina duma armée am du duma armée. Tey ambulance dina duma armée, dina ko jàpp, dina ko daan.
Waaw, mi ngi noonu, ambulance dina dóor armée, dina ko duma, dina ko daan. Loolu ci kanam lay leer. Donc yàlla na leen Yàlla yóbbu ci jàmm, indi leen ci jàmm, may leen ndam lu sedd guy. Après ñu xool beneen mbër moo xamante ni macha Allah léegi.